Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ko yoon yi nga xamante ne bii daal xat lool nag ñu nemmeeku ko fii ci diwaan bu Kaolack, mu doon mbir moo xamante ne bii daal askan wi ñu nga koy daal di joytu, ndax itam nag tabaxub ay yoon dugal ko nag ci biir quartier yi mun naa indi saafara ca mbir moomu lay. Daañu ca dégg Soxna Ngoone Ndiaye. Ndaje nag la ñu amaloon ca commune nag bu Combi, ñi nga xamante ne bii ñoo di jigéen ñi nag yónnee woon seen bataaxal, ñu si doon sàkku daal ngir ñu indi leen saafara ci jafe-jafe coowal suuf yi nga xamante ne bii ñu nga ko fay daal di nemmeeku ak nag ñàkk leen a jox gëdd ci wàllum suuf. Daañu ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Sàmmkat yi daal mer lool nag gannaaw ba njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye yëkkatee ay kàddoom ba noppi daal te tudd leen ca benn yoon. Te itamit nag ñoom ñuy xamle daal wàllum sàmm jamono jile moo ëpp jafe-jafe, ndax dañuy faral nag di ko am seenu diggante ñoom ak baykat yi. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxirlu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 17 ci weerum juillet atum 2024. Njàppalu Codé Seck Keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Tali yu xat nag ci ak quartier yu sore nag la ñu nemmeeku ci diwaan bu Kaolack. Askan wi nag ngir ñu mën a am sax yoon yu yaatu fu ñuy mën a jaar doon na loo xamante ne bii jafe-jafe la, ndax nag bu ñu xoolee oto yi ak tamit nag jakarta yeeg sareet yi yëpp nag ñoo bokk benn yoon. Xataay boobu nag ñu nemmeeku ci diwaan bu Kaolack, ay tabaxub yoon nag ci biir quartier yi mën a doon nag la ca indi saafara. Ñu teewlu ci Soxna Ngoné Ndiaye.
Lii di commune bu Kaolack ak ni mu bindoo ci ay xàll yu yaatu waroon a ëlbatiku doon mbir moo xamee ne day nekk njëriñ ñeel ko ci kaw ñu mën cee amal la ñu tuddee ay voiries urbaines mbaa ñu ne ay routes secondaires, muy ay taleeki yoon yu dugg ci biir koñ yi. Waaye nag ñu gis ne mbir moomee doon na lu tumaranke lool fii ci diwaan bi, te moo ne day ak saafara la waroon a doon ci lenn ci ay jafe-jafe yoo xamee ne ma ngay gàllankoor wàllum dem geeg dikk gi.
Dëkk bi xat na xataay boo xam ni alors population bi ñu ngi ciy souffrir. Jógee fii rek dem Kaolack, comme ni ñu koy waxee, jógee ci quartier yi dem ci ville bi, alors coono bu dul jeex la. Loolu nag li ko def mooy Kaolack n'est pas désengorgé. Dëkk bi maanaam tali yi xat na xataay boo xam ni te quartier yi aussi dañoo soree. Waaw, ndax tey boo jugoon Parcelle wala ñëw Kaolack ville, trajet la. Donc yu mel noonu booleeg nag camion yeeg moto jakarta yeeg car yeeg taxi yi, alors dëkk bi xat na xataay boo xam ni bu fekkoonte ni quartier yi désengorgé woon nañu ko, doon na permettre que dëkk bi xataay bi dootul am. Maanaam tey jii nii tey quartier bu mel ni Sam rallier ko ak Médina, nga xam ni tali bi mën naa génne ba Kahone, dana permettre que oto yi alors dootuñu def ce grand tour pour di ñëw Médina. Alors ñi nga xam ne ñooy jëm Kaolack mën nañoo jaare par Médina dem ko woon bu leen neexee. Loolu aussi day baax ci dëkk bi.
Moom El Hadji Dieng moomee di doomi Kaolack, waaye itam di yëngatu ci wàllum politique, mu ne nag bu rombee wàllum voirie yooyee mënoon a indi ak woyofal ci wàllum circulation beeg embouteillage yi, doonoon na yombal itam wàllum jotee gi ci diggante quartier quartier ci dëkk boo xamee ne daanaka bariwul tali yu baax.
Waaw, xam nga loolu moom damaa def constat bi Kaolack di dëkk bi wax dëgg yàlla amul ay tali yu baax mbaa boog bëriwu fi. Loolu nag rafetul ci dëkk.
Kaolack tali yi fi tubaab yi bàyyi woon, bu dee am na bu ci yokk, tali cœur de ville bii la, mooy bi jógee cœur de ville dem Coofak boobu ba léegi macha Allah amagut problème. Mais tali route secondaire yi nga xam ne mooy bi jugee woon ci julleekaay bi dem ba gaawaan, boobu moom amatul tali, suuf la. Loolu nag li may wax sànq ne bu état liggéeyloo dafa war a réceptionner, xool ndax liñ ko defal baax na wala baaxul.
Waaw, man daal sama bëgg-bëgg moo doon bu fekkee mënoon na ne dëkk bi yëpp tali yi rafet, ñu defar tali yëpp, alors éclairage public bi leer, ndax Kaolack bindoo na bindoo bu rafet boo xam ni bu ñu ko defaroon bokk na ci dëkk yi gën a rafet mbind. Alors loolu nag commune bi seen taxawaay war na cee feeñ, ndax it buñ la falee wax dëgg yàlla nga am un mandat, mandat bi bala moo jeex war nañu ni kat dëkk bi wax dëgg yàlla leer na, tali yi baax nañu, marché yi set nañu, alors commune bi daal liggéey nañu. Loolu daal wax dëgg yàlla maa ngi ciy woo commune bi waa ak ndimbalu état.
Wàllum tali yu jokkalante yooyee ci biir diwaan bi, bu ñu ko jëmalee nag mun naa bokk ci liy taaral Kaolack, waaye itam mu mën koy yóbbu ci yoonu suqaliku.
El Hadj Dieng nag doon kuy yëngu ci wàllum politique nag ci diwaan bu Kaolack, àdduna ci nag jéego yi nga xamante ne bi jamono ji nguur gi jël na ko, rawatina nag ci wàllum mbay mi ak itamit nag wàllum cet gi ba ci amal ay set setal. Kàddoom ci micro Soxna Ngone Ndiaye.
Waaw, nga xam nga dama wax sànq ni président de la République monsieur Bassirou Diomaye Faye, bi Yàlla dogalee mu accéder à la magistrature suprême bu réew mi, maanaam bi mu nekkee président, ñu ngi def ay effort. Maa ngi koy gis, effort yi ñuy def moo jëm ci wàllum lu mel ni mbay mi, distribution semence bi te ñu dénk ko armée, police ak gendarmerie. Loolu lu rafet la, lu baax la, dana tax ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko yeyoo ñu jot ci, te loolu c'est une première au Sénégal. Ma leen ci félicité. Li nga xam ni moo jëm aussi ci wàllu cet bi, initiative bi ñu jël pour setal réew mi, alors initiative bu rafet la, ndax dañoo nekk réew moo xam ne nii li ñuy recevoir ci ay gan, di ko recevoir ci ay doomi aadama bëri na, te Sénégal ubbeeku à travers le monde. Loolu mel noonu nag bu amee, maa ngi ñaax sama mbokk Sénégal yëpp, góor a jigéen, mag ak ndaw, ku ne jàpp ci te xam ni réew mi suñu réew la, bu setee ñun la setal. Waaw, fiscalité bi itam, maanaam loolu dafa am solo. Xam nga ñun dañoo war a am culture de pouvoir payer nos impôts. Le Sénégalais presque lu bëri duñu fay seen impôts, rawatina nag les industries. Alors boo établir dans un état di produire, il est bon de pouvoir payer des impôts et que ces impôts là demul fenn lu dul encore ci askan bi, ci lay del siwaat. Donc impôts yooyu, alors nañu fexe alors noo xamee ne nii, surtout nag di inviter les habilités à ce domaine, les inspecteurs des domaines, di leen inviter dans des débats, ñu expliquer la population le fait de pouvoir payer des impôts ak impôt boobu fan la jëm. Loolu dafa am solo. Alors donc lu jëm nag ci chemin de fer, président bi fi jógee, son excellence Macky Sall, avant muy dem dafay fexe woon ba ancien chemin de fer dawaat, te loolu dafa baax ci réew, day outil de développement boo xam ne nii amul lu ko ëpp doole. Bi ko président sumbee, alors dama ko félicité, am ci mbégte lool. Et donc may ñaan gouvernement bi nga xam ne nii ñoo fi nekk, le chef de l'État ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, alors ñu fexe ba activité des chemins de fer boobu démarré. Non seulement dina permettre ñu employer beaucoup de jeunes au niveau de la régie des chemins de fer, mais dina tax aussi mu gën a am développement au niveau du Sénégal. Alors ce trajet qui relie le Sénégal et le Mali, alors dafay yàgg, te nañu fexe encore une fois ñu dawal ko. Li nga xam ne moo jëm aussi ci xëyum ndaw yi, ndaw ñi dañoo am yaakaar bu rëy ci gouvernement bi ñu fi fal. Alors may ñaan gouvernement bu bees bi nga xam ne ñoo fi nekk, le président ak Ousmane Sonko son premier ministre, ñu indi benn politique d'emploi boo xam ne nii dañ koy teg pour permettre aux jeunes sénégalais alors ñu toog ci réew mi liggéey. Dafa am yoo xam ne nii réew mi dañ koy xaar ci ñoom, rawatina wér-gu-yaram. Wér-gu-yaram gi nañu fexe ba sénégalais yi mun di accéder avec beaucoup de facilité dans les structures sanitaires. Kooku aussi bu fekkee mun naa am, alors réew mi ñu ngi leen ciy xaar.
Société nationale gestion des déchets nag ñoom amaloon nañu ndaje ngir nag saytu liggéey bi nga xamante ne bi tàmbali woon nañ ko, gannaaw nag bi nga xam ne dañoo taxawaloon nag di ñaax askan wi ci nag ne bu ñu sànni di tasaare mbalit dong, waaye nag nañu jël mbalit boobule di ko jëfandikoo ndax nag njëriñ la. Khalifa Ababacar Sarr nag moo di directeur général société boobule, àdduna ca ci micro Alfayda.
Daje bi daje mbokkoo la, almuwaqa la. Su ma nee daje mbokkoo mooy un peu ñu ñëw defaat bilan wu fi ñu toll, mais jëlaat aussi départ ci fi ñuy dooree pour mën a jëm ci kanam. Mbalit sànq am nañu ko junj, du ñu wax set sànq tant que changé wuñ comportement yi. Te Sénégal nag dafa am keroog lu may yem aéroport bi may jógee, yaakaar naa Sharm el Cheikh, ma yem ci benn chinois bu tux rek sànni mégoom, mais gendarme bu am fulla da ko woo ba mu ñëw, mun ko foral, mu for, mun ko demal def ko ci poubelle. Loolu moo war Sénégalais yëpp, mooy tey ku ñëw suñu réew, ñun ñu bañ a nekk vecteurs yi nga xam ñooy propager la mauvaise habitude, mais ñun ñu nekk vecteurs yi nga xam ñooy corriger l'attitude bi nga xam ne du bu gën. Beneen bi rek mooy xam ni que institution la ñu dénk, parce que bu ñu nee institution de la République mooy société boo xamante ni dès 2022 boole na peek li fi jaar yëpp, tey Ama Sénégal, Veolia, nga jël yëpp yi nga xamante ni jaaroon na seeni personnel, suñu ay njaboot lañ te nangu nañ. Nangu gi ñu ko nangu nag mooy xool anciens yooyu li ñu mérité ak li nga xam nekk nañ di ko def, ndax waxtaan naa ci directeur bu bari, ay effort yu bari def nañ ko, mais mbalit la kenn mënul amal wërsëg wu ko daj, ndax saaku la boo xam ni da ngay remplir te du gaaw a fees, te mbër la moo xam ne aussi chaque jour bu xëyee danaan jëmm ci sa kaw jàkkaarloog yow. Fi nga xam ni fa laay daaneele rek mooy yéene yi nga xam ne am nañ ko pour def ko ci liggéey boobu, expansion des infrastructures. Tey jii le développement et la modernisation des infrastructures de la gestion des déchets mu jaar ci secteur bu am solo. Bu yàggul soxna Babu Banque mondiale ñu ngi may woo ci ñu gisee waxtaanaat ci projet bu mel ni Promojet, mais sama frère Cheikh Omar, que je salue au passage, le directeur général, wax na ko, bras technique la moom Promojet, ndax fii lañ toog ñun xalaat ko, bind ko avec ñoom Thierry bu Banque mondiale, def ci théorie bu mat sëkk, dem défendre ko siège Banque mondiale sous les auspices du directeur Ibrahima, ba ñu accordé ñu financement bi ci avec le PGDSU. Donc du gan ci ñun, mais expansion infrastructure Dafa war a gaaw ci Sénégal, dañ ko soxla. Innovation technologique, tey boo demee dëkk bu mel ni Corée, nga xam ni jàngi nañ ci partie asiatique boobu lu mat 50 modules sur le comprehensive waste management. Ci ministère des innovations et des technologies la mbalit nekk. Donc innovation technologique lu mel ni yi ñu fi développé yëpp ci secteur yu mel ni informatique bi, ay application Setal 2.0, yooyu yëpp dañ cee war a dellu siwaat. Beneen bi mooy partenariat public privé. Tey suñu ko réunion conseil d'administration bi rek, noté naa ni vraiment partenaires yi ñu ngi fi, ministère de l'industrie, trésor public.
Ñu desandi nag ci lu jëm ci wàllum mbalit moomu li nga xam ne nag bu ñu ko sàmmee mën naa indi xëy sax ci ndaw ñi, waaye tamit nag jàng gu mucc ci ñi nga xamante ne bii ñoo di ndongoy. Njëriñ gi mbalit am, ñu teewlu ko ci wéyalu kàddu Khalifa Babacar Sall.
Waa présidence de la République, waa ministère de la santé, donc loi bi nga xamante ni moom moo régir secteur yooyu yëpp, partenariat public privé moo ko taawoo. Éducation ak sensibilisation ci mbalit la bokk. Création d'emploi, durabilité environnementale, promotion de l'économie circulaire, recherche ak développement, notre rapport avec les milieux des laboratoires d'université. Loolu dafa nekk loo xam ni tey université bu mel ni Ibrahim Niass Sine Saloum, boo fa demee di nga gis que ni wàllu mbay, wàllu bio, wàllu développement de l'agriculture ak biogaz ak yooyu yëpp dafa doon loo xam c'est au cœur de leur programme de maquette de l'enseignement, parce que j'ai eu à donner toujours un cours au niveau du département environnement et développement durable sur la typologie et la valorisation des déchets solides et assimilés. Amélioration de la collecte sélective. Sénégal li tax mënaguñoo jariñoo mbalit mooy boobu ba léegi sunu mbalit jaxase rek lañ ci xam, verre ya toj ak yépp la ñuy boole, te tant que ñu ngi continuer di jaxase mbalit mi, su njariñam du mën a bari. Loolu am na loo xam ni ci déchets dérivés yi nga xam ni pétrole la doon. Cheikh Niane mi ngi woon ci conseil bi, di secrétaire général bu ministère de l'énergie bu suñu frère Birame Souleye Diop. Je crois que aujourd'hui il y a beaucoup de partenariats qui pourront se développer dans ce secteur. Fi may daanele mooy réduction des déchets agroalimentaires avec des secteurs comme l'ADPME, avec toutes les entreprises à l'agroalimentaire yoo xam ne joxe nañ fa formation. Jot naa cee junj ak suma sœur Marie Rose Faye, yàlla na yàlla dëgëral ko moom itam, moo remplacé bu yàggul Idrissa Diabira. Bu mujj bi may daanele mooy optimisation des centres de traitement ak gestion des déchets spéciaux. Sénégal dafa bari ay mbalit yoo xam ni daanaka jublooguñ ci, muy lu mel ni radioactif, traitement cancer yi mi ngi fi ak yeneen yi ci biir domaine yooyu, les déchets de l'industrie, yooyu yëpp war nañ cee gën a jublu ci tàggat ko. En tout cas ubbi nañ suñu xol, ubbi nañ suñu xel, ubbi nañ suñuy loxo jëmale ci ñëpp ñu nga xam ni ay ñooñu Sénégal lañ, surtout ci direction yeneen yëpp, d'autant plus que bu yàggul taxawal nañu le groupe des DG yi nga xam ñu ngi liggéeyandoo. DG BND mi ngi may laaj lan la mën a def ci bisu setal bii di ñëw, ak yeneen DG yoo xam pare nañ pour accompagner initiative bi ak à l'international.
Ñu dem nag ci wàllum wér-gi-yaram nag ca diwaan bu Vélingara. ONG Moudahir nag international lëkkaloo nag ak assistant médico social sénégalaise nag amaloon nañu nag campagne ci nag maye ay garab ci askan wi nga xamante ne bii soxla nañu ko, saytu it tamit nag seen wér-gi-yaram. Ñu ngi ko defee woon nag ca Daaru Hijratu nag faytee ca commune bu Buntung, foofu li nga xam ne moo di ca diwaan bu Vélingara. Docteur Dame Seck la ñu cay teewlu ci micro Babacar Diouf.
Ci 2 fan yi consultation yi, jot nañ fi consulter 600 nit, maanaam 600 personnes jot nañ leen fi consulter at sunu spécialité yi nga xam ne jotoon nañ leen fi indaale. Jotoon nañ indaale ay spécialistes loo xam ne comme ay ophtalmo, mooy ki nga xam ne xam-xamam ci wàllum bët la màcc. Jot nañ indaale ñi nga xam ne ay gériatre lañ, maanaam seen xam-xam ñoom ci wàllum fajum mag ñi la basé wu. Jot nañ indaale ay pédiatre, ñi nga xam ne ñoom seen xam-xam ci faj xale yi la gën a basé wu. Jot nañ indaale tamit gynécologue, li nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne moom mooy faj jigéen ñu wérul li. Indaale nañ tamit ay dentiste. Donc loolu la ñu indi woon ci nga xam ne ñoom ñooy nekk ay spécialité. Ci biir spécialité yooyu noonu nag, jotoon nañ ci consulter, comme ni ma ko waxee léegi, 600 nit. Ci 600 nit yooyu ñu jot a xool, seetlu nañ ne feebar bi ñu naan hypertension artérielle xaw na fi bëri lool, te am na ñoo xam ne sax dafay jar ñuy nécessité ñu continuer di leen suivre. Am na ay numéro de téléphone yoo xam ne jot nañ ko fi bàyyi, am na ay contacts yoo xam ne jot nañ ko jël, te incha Allah bu ñu déggantee ak ñooñu dinañ leen gën a suivre, ndax seeni cas du cas boo xam ne benn jour de consultation kese nga koy mën a def. En dehors de hypertension bi, diabète bi tamit am na fi doole lool, seetlu nañ ko fi. Diabète bi tamit am na fi doole lool. Li nga xam ne tamit mooy wàllum lombosciatalgie, maanaam métit yi nga xam ne dafay jàpp yax yi, mooy lombosciatalgie, muy arthrose, loolu tamit seetlu nañ ne xaw na fee bëri te lool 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 lool. Bu ñu seetloo tamit ci soxna yi, li nga xam ne mooy infection bëri na fi lool, ndax gynécologue bi sax démb rek bi ñuy def suñu résumé de Consultation bi mu ngi koy wax. Dentiste yi tamit am na ñoo xam ne jot nañ leen consulter, am na ñoo xam ne jot nañ leen defal ay traitement, am na ñoo xam ne jot nañ leen dindil seeni bëñ, waaye am na ñoo xam ne tamit laaj nañ li nga xam ne moom mooy suivi. Waaye loolu yëpp buñ ko defee, du ñu def consultation bi kese yem ci, dinañu continuer di leen suivre, ndax bàyyi nañ fi suñuy numéro, ñoom tamit jël nañ seeni contact, te incha Allah lu si mënti am rek ñun dinañ leen suivre.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneen ba xibaar. Association nationale des programmes intégrés nag amaloon ndaje ci commune bu Thiomby nag, dalal fa kilifa yi faytee ca commune ba ak nag ASC yi, waaye tamit nag rawatina jigéen ñi nga xamante ne bii seenub doole dafa néew lool ci wàllum suuf, ñu ko fa doon waxtaanee. Ndax nag jigéen ñi sax dem nañ ba bindu bataaxal di fa joytu nag jafe-jafe yi nga xam ne dañu koy am nag ci wàllum suuf, ngir jotee ko day daal di doon jafe-jafe ca ñoom. Ñu teewlu ci Cheikh Tidiane Diagne.
Jigéen waa commune Thiomby amuñu suuf, mais dañuy ñaan ci mairie bi ak góor ñi ñu jàppale ñu ñu mën a am fu ñu jëfandikoo ak suñu njaboot.
Ci kanamu ñetteeli adjoint au maire bu commune bu Thiomby la jigéen ñi daal di bind benn mémorandum boo xamante ne liñ ci xaatim weesuwul jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci wàll ko suuf si. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ci tund wi bëgg nag ñu jox leen seen àq ak seen yelleef nu mu gën a gaawee. Marie Ngom kenn la ci soxna yi nga xamante ne ñu ngi yeewoo ci commune bi ñu mel la.
Gis nga ci biir sax maa ngi fi dégg ñu naan jigéen amul dogal ci suuf, te loolu nag moo ñu dal, ndax soo bëggee bay dañ naan jigéen moom balaa bay daal dañoo bay ba pare wala balañ koo dogal da nga dem ñaani mbay. Ñun jigéen ji daal amuñ dogal ci suuf, sonn nañ lool nag sax.
Jafe-jafe suuf ndaw ñi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di soxna yi di ko am fi nga xamante ne moom moo di ci dëkk kaw gi, lu ñu mel nag moo tax Association nationale des programmes d'intégré daal di koy waxtaanee ci ab séminaire boo xamante ne ñu ngi ci dagale woon borom dëkk yi, ñi fi nekkoon président communauté rurale ci ay jamono, ASC yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa bokk moomeel bi. Ousmane Diouf, président conseil communal de la jeunesse bu Thiomby, wax na jafe-jafe yi nga xamante ne jeunes yi tamit ñu ngi koy jànkuwanteel ngir jotee ci suuf soosé.
Côté traditionnel moo tax ba les jeunes mënuñ am accès à la terre, parce que c'est les parents ñoom ñooy béy suuf si. Vraiment duñ ko mun a attribuer à la jeunesse pour ñu def seen activité entrepreneuriale, surtout au niveau de la commune.
Ci ab leket li ñu def bataaxal bi nga xamante ne xaatim nañu ko jamono ji nag, li ñu bëgg moom mooy mairie bi daal di kiy taxaw nu mu gën a gaawee, àggale ko fi nga xamante ne moom moo di ci kilifa yi nekk ci kaw, ba ndaw ñi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jigéen ñi di jotee ci suuf soosé.
Fi mu nekk nii, su jógee fii ci atelier bi nii, formation bi nii, xanaa dinañ ci mën a jaar ba xam fi ñuy war a jaar.
Waaw, je pense que loolu dafay yombal emploi bi, parce que dina permettre jeune bu nekk boo defee sa périmètre maraîchage nga employé ay nit ñu lay liggéeyal, yow itam di nga ciy gis sa bopp.
Ndax la tax bayatuñ, amuñ fuñ bay, wala nga dem di ñaan ci beneen jàmbur te sa borom kër nekk fe bu bëri, bayatuñ de.
Mu doon ñaareelu ndaje moo xamante ne amal nañu ko gannaaw commune bu Ndiébel ñu tàbbi woon fi nga xamante ne moom moo di commune bu Thiomby. Jafe-jafe bi nga xamante ne am na ci wàll ko suuf jëm ci xeex ba ci sax gàddu ay ngàndaay, yooyu lépp la ñu bëgg mu daal di dakk nu mu gën a gaawee.
Ngone Diop nag moom mooy responsable Association nationale des programmes intégrés, àdduna nag ci solo gi mu am nag ngir ñuy waxtaan ak askan wi ci lu jëm ci wàllum suuf, waaye tamit naka nañu koy yombalee jigéen ñi ba ñu mën caa jote. Kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Tey ñu ngi ci diwaanu Thiomby, plus précisément ci mairie bi, ngir def fi benn sensibilisation bu jëm ci accès des femmes et des jeunes à la terre, maanaam naka la ñuy def ba nga xamante ne si jeunes yi, ndaw yi ak jigéen ñi dinañ mën a yombal seen am-am suuf. Tey ñi fi nekk mooy maire de groupement yi, mairie bi ak commission domaniale, am na tamit conseiller ak chef de village. Liñ fiy waxtaane bokk na ci naka la ñuy def ba jigéen am suuf ak ndaw yi am suuf ci lu yomb. Tamit waxtaane autonomisation des femmes jëmale ko ci exploitation agricole yi. Ñàkkum suuf mi ci la bokk, cherté extrait des plants yi tamit ci la bokk. Li ci gën a fës tamit mooy héritage bi, parce que jigéen ñi dañ leen a yàgg bàyyi ginnaaw. Boo xoolee constitution 2001, moom dafa yemale am amu suuf pour ñëpp. Su ñu ñëwee ci l'islam tamit, daf ne góor ñaar, jigéen benn. Waaye soo demee ci li nga xamante ni si mooy droit coutumier yi, moom dafa dàq jigéen ci suuf, te loolu dafay tax ñu sooxe seeni activité. Dina leen néewal doole lool, dina leen néewal doole lool, ndaxte li ñu waroon a am pour autonomiser, moo xam espace bi la wala lopin de terre bi, dafay ndaw trop, wala sax duñu ko am, wala suñu ko amee tamit sécurisation bi dafay jafe, parce que góor ñi duñu nangu loolu noonu. Te tamit amuñu information bi nga xamante ni si moo jëm ci wàllu procédure bi wala na demande de délibération yi. Dinañ boole jigéen ñi, jox leen benn mémorandum bu nga xamante ni si dañ koy jox mairie bi ngir wax leen seen poids ñoom économique bi ñu am Ci commune bi tamit ñu gën leen a bàyyi xel ba nga xamante ni si lépp lu ñu bëgg a def ci wàllum suuf pour am koom dinañ ko mën def.
Mémorandum yi ngeen di xaatim di ko jox mairie yi, après lan ngeen ciy xaar? Lan mooy doon toppandi gi, suivi bi?
Ngir mairie bi gën a bàyyi xel jigéen ñi ba nga xamante ni si suuf si ñu soxla dinañ ko am, waaye tamit gën a sensibiliser ñi nga xamante ni si ñooy acteurs yi. Mooy ñan? Mooy commission domaniale bi surtout, pour ñu wàcc ci GPF yi, wàcc ci autorité coutumière yi, ba nga xamante ni si tey jigéen bu soxlaa suuf dina yomb lool ci ñoom.
Nguur gi.
Nguur gi tamit noo naka noonu ñu gën a yombal jigéen ñi am suuf bi.
Mamadou Diouf nag moom mooy troisième adjoint bu maire nag commune bu Thiomby. Wax na nag ci solo ba ndaje ba am ak association bi, jàppal gi nga xam ne mu ngi koy jàppale commune bu Thiomby. Te itam nag yemul rek ci wàllum suuf, waaye fànn yu bëri yoo xam ne dafay suqali commune ba, association bi daf cay jàpp. Kàddu adjoint au maire bi ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Donc waa ANPD ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, parce que lii dafa di nekk ay activités yu bëri yoo xamante ne jaar nañ defal nañu ko. Bi ci njëkk mooy benn plan boo xamante ne ñoom ñu ko defal gratuitement, muy benn téere bu ñu tëgg pour mën a doxal commune bi, bu ñuy wax PDC. Am na leneen lu ci toppaat nag, am na yeneen rencontre yu ci topp ci ay affaire cantine scolaire. Ñu ngi jàppale ci ay cantine scolaire, ñetti écoles yoo xamante ñu ngi jàppale mbirum cantine scolaire ci ak ay renforcement de capacité yuy def nii, ak itam benn kuréel boo xamante ne ñu ngi ci yoon pour mën koo teg ci yoon, muy ci tubaab comité villageois de développement, muy benn kuréel boo xamante ne dëkk bu nekk daf ko war a am pour mën a saytu développement dëkk boobu. Donc problème bu ci am aussi ñu daje pour mën koo régler. Donc tey nag ñu ñëw ci benn atelier boo xamante ne pour waxtaanee mbirum suuf la. Dafa nekk loo xamante ne tey fi ñu toll nii ñëpp a koy waxtaanee. Donc dégg ngeen problème suuf yi xew ci dëkk yi yëpp. Donc loolu benn problématique la. Donc fii Thiomby nag on touche du bois, coow li bëriwul, bu amee aussi ay benn benn la rek, mais suuf si dafa am ñu ko yore di koy exploiter. Ñooñu nag ñi yore suuf si di koy exploiter, pratiquement ñoom ñoo ko moom. Jigéen ñi aussi ci lañ bokk, xale yi ci lañ bokk. Mais ku ci def demande pour mën a am suuf wala boog pour mën a exploiter suuf, dafa am procédure booy jaar. Procédure bi mooy nga def demande, accompagner ko yenn documents yi lay laaj, mairie bi di laaj. Boo ko indee fekk suuf saa nga fa, ñu saytu suuf si ba xam nan la tëddee, ba xam ndax amul problème wala am na problème. Commission domaniale moom mooy ñëw saytu loolu yëpp. Bu ci paree mu indi rapport am. Ci kaw rapport boobu nag la mairie bi di sukkandiku pour mën a joxe suuf si, jox ko jigéen wala jox ko bépp koo xamante ne demandeur nga. Am na aussi benn mbir moo xamante ne comme suuf si fi mu ne nii doyul, jigéen ñi dañoo war a dajaloo def ay mbooloo, góor ñi aussi def ay mbooloo, xale yi def ay mbooloo. Bu ko defee ku am suuf ca dëkk ba ñu mën koo lijjanti, ñaan leen ci njëkk ak teraanga, waxtaan ci ba d'accord ak chef de village pour ñu mën a am au moins benn parcelle, maanaam benn périmètre maraîcher boo xamante ne ci mën a yëngatu.
Bàyyeekoo ca commune bu Thiomby nag ñëw ci sàmmkat yi nga xam ne ñoo faytee ci diwaan bu Kaolack. Ñoom nag dañoo am lu leen métti nag gannaaw ba njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye génnee nag janoo ak taskatu xibaar yi. Nee nañu daal tudd leen ñoom sàmmkat yi benn yoon, rawatina nag jafe-jafe yi nga xamante ne bi sàmmkat yi dañ koy am seen diggante ñoom ak baykat yi ba ay jéye léegi-léegi di ci daal di tuuru. Ñoom nag nee nañu loolu daal daf leen naqari ci lu mu leen ca tuddul. Seenub kaddu ak Alioune Badara Diop.
Ginnaaw jano ak taskat xibaar yi nga xamante ni kii di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot na ko def, li ni mel nag mu des na jàpp nag ab njàqar la jur war a sax ab mer jëmale yi si ñi nga xamante ni ñoo di éleveurs yi nekk ci diwaan bu Kaolack ndangaan, ndaxte jàpp nañu ni dañu leen a fàtte ci mbir mi. Li yàgga ba moom mi leen nag nekk ci daral bu jale nekk fii ci diwaan bu Kaolack ndangaan.
Ñun ñi nga xam ne ay sàmm lañu, ñun ñëpp ñu ngi koy méttilu. Waaw, ndax càmm moom ak mbéy ak napp xam naa amul lenn lu ko jiitu si réew mi. Fekkee ne tudd na ci mbéy maamu tudd napp te tuddul mbéy moom te tuddul sàmm moom, ñun danañu xaw a jaaxal tuuti. Daa mel ne moom dafa yaakaar ne sàmm moom bokkul si askanu Sénégal, te ñun fi ñu teg sàmm ak sàmm fi ko sénégalais tegoon ak ñi fi jaaroon, état yi fi jaar yëpp, kenn ku si nekk da nga doon gëstu sàmmkat yi. Wante ñun moom yàggagu fi de, wante gisaguñ suñu bopp.
Amadou Ka moom mi ne mooy président des éleveurs bu commune bu Kaolack di àddu si jafe-jafe yi nga xamante ni nag ñu ngi koy jànkonteel.
Wàllum càmm bi ñu ngi manqué lu bari, ndax li ñu gën a manqué ci càmm ji tey mooy docteur vétérinaire. Docteur vétérinaire yi néew nañ ci Sénégal lool lool, ndax soo seetee lu mel ne département de Kaolack, li fi nekk ci docteur vétérinaire ci motu ñett. Est-ce que ñetti docteur ñooñu mun nañ gérer département bi? Li fi nekk jur ci munuñ ko. Nañu dimbale ci docteur vétérinaire yu mën a faj jur yi, mu dimbale ñu tamit ci dundu jur bi.
Jafe-jafe yi ni mel nag di dem sax bay jur nag bakkan bu Rët ci diggante càmmkat ak baykat, lii nag moom mi la di président communal àdduna ci.
Léegoo léeg béykat day tooñ sàmmkat lool, de tooñange boobu duñ ko génnee, ndax soo déggee lii def burki démb si département de Kaffrine, nit na nga denc sa jur bañ a tooñ doomi aadama, nga denc sa alal bañ a tooñ doomu aadama. Ni ngay dencee sa alal pour ñi koy sàcc, na nga ko dencee noonu pour mu bañ a dugg si toolu jàmbur. Soo ko defee rek jàmm am. Ñuy muñalante tamit. Béykat boo gis sàmmkat la, ndax tey béykat boo gis am na nag wala am na xar.
Ñoom ñi la dañu leen fàtte wala sax dañ cee bokkul, ñoom éleveurs yi nga xam ne nekk suñu réew di Sénégal, ndaxte nag ci jano taskati xibaar yi nga xamante njiitu réew mi defoon na ko, àddul benn yoon jëm ci seen fànn. Ñu jàpp na waxtu bi ñu toll nag jot na nag ñu jukk wane seen bopp ngir kat kii di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye gën leen joxaat seen gëdd.
Amadou Kane nag moom mooy président sàmmkat yi nag ci diwaan bu Kaolack. Àdduna nag ci solo gi sàmm am ci biir réew mi, waaye itam nag mu ngay wax ci jafe-jafe yi nga xamante ne ji jamono ji jur gi ñu ngi koy dund ci ñàkk nag lu ñu dundee, waaye itam nag faju bu mucc ayib. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Di am tamit nakar ak mbette bu lool ci sortie bi nga xamante ne président Diomaye Faye defoon na ko, ndax ñun ñu ngi doon déglu mu wax si mbiru sàmm yi, wante déglu nañ ko ba mu jeex, dégguñ mu wax si sàmm dara. Ñu ko doon proposé tamit ay question, dégguñ ñu laal ci sàmm dara. Te ñun foox nañ tey métier Sénégal yëpp sàmm mooy numéro un, ndax nit su juddoo tey rek balaa ñu koy defar dara dana njëkk seeti meewu béy, ñu toqalal ko si gémmiñam, su bés bi del see ñu jéem a seet jur reyal ko, ñu door ko tudd. Loolu yëpp nag ci càmm lay jóge. Président Bassirou ñu ngi génni tabas, dégguñ ñu mu ŋaa, ñu ngi nekk si jafe-jafe sàmm, ndax mois de juillet towut, ndox laalut suuf, jur yaa ngi dee, jur yi ñu ngi xiif, manqué le ñax, manqué le yëpp aliment de bétail. Tudd si burki démb fii si département de Mbirkilaan, ñetti sàmmkat liñ fa deele si ay xar mot na 200 moutons mbolla yu tegal. De loolu yëpp dégg na ko, ndax sous préfet bu Kër Mbukki demoon na ba foofu ba mu constaté xar yooyu dee yu yàqu yooyu. Président Diomaye ñu ngi ko doon déglu si mu masawoo mbokk éleveurs yooyu. Loolu yëpp dégguñ ko si. Ñu ngi koy wax ndax na gestu éleveurs yi, na gestu sàmm yi. Ñun de bañuñ ko, ñun de noonoo wuñ ko, wante nag ku noonoo sàmm da nga doon suñu noon. Lii rek lañ si amoon luñ siy wax.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneenu xibaar. Wàllum formation professionnelle nag doon mbir mu am solo ci biir réew mi. Ñi nga xam ne nag ñoo di formateur yi nga xamante ne bii ñoo cay faral di ca yëngu yi tamit nag seenub tàggat doon na lu am solo, ndax itam nag seenub xam-xam moo mun a jàppale ndongo yi nga xamante ne bii ñoom nañuy daal di former. Abdou Lahat Diba mi nga xam ne nag moo di président association nag sénégalais des formateurs professionnels privés, moom nag daal dinay addu ca ndaje bi nga xamante ne bi ñu ngi ko doon amal ci lu jëm nag ci wàllum formation professionnelle boobule. Kàddoom ci micro Alfayda.
Tey fii ci Kaolack dañ fi def ci séminaire boo xam ne pour yëgal nit ñi ne ñu ngi waajal beneen promotion, muy troisième promotion bu formateur. Li waral loolu mooy dañoo dem ba gis ne maanaam sécurité privée, protection rapprochée surtout, léeg-léeg day am ay jafe-jafe yoo xam ne nii nit ñi dañ koy am ak ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoom ñooy ay garde du corps ci biir dëkk bi. Day léeg-léeg dañ koy am ak autorités yu ñu àndal, léeg-léeg dañ koy am ak nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci autorité yooyu. Te loolu li ko waral mooy ñàkk a xam, ndax nit ki nga xam ne nii da ngay def protection rapprochée, am na du ne rek doole, dafa laaj xam-xam dëggantaan. Kuñ ci tàggatul dëgg mënoo koo doon. Li olof yi naan nit mënta tari lu mu jàngul, bala nga ne naam ne fa. Dafay métier moo xam ne nii dafa bëri ay sew-sew, xam-xam dëggantaan la laaj. Boo amul xam-xam boobu mënoo koo liggéey. Ñu bëri nag rëcc rëcc yi ñuy am ñaare ci kii bi, ñàkk tàggatu bi nga xam ne nii ku ko xam am taxawaayu mën laa tàggat moo ko war a def. Boo amee nag koo xam ne nii xam-xamam màcc na ci tàggat ay agent de sécurité, ay agent de protection rapprochée, bu la tàggatee bu boobaa liggéey bi dana dëppoo li ñu soxla. Waaye su fekkee ne ki la tàggat daf laa tàggat te amu ci xam-xam, amul xam-xam bu mu war a tàggatee, maanaam kooku da lay teg ay fitna ki coono, ndax amul xam-xam bi mu lay jàngal. Dafa am ay experts yoo xam ne nii dañu bokkoon ci force spéciale yu réew mi, lu mel ni gendarmerie. Ki nga xam ne nii tey moo waral lépp mooy Mamadou Ndour Wade, kilifa la gu nekkoon ci biir gendarmerie ba fii ñu toll nii sax, nekk formateur boo xam ne ONU ñoom ñoo validé ay module am yi mu kii ba pare, ONU ñoo koy yebal muy former ay doomi aadama ci àdduna bi. Am na réew yu bëri yoo xam ne nii ma ngay tàggat doomi ndaw yi réew yooyu.
Yooyu ba ñu mën a taxaw taxawaay bu mucc ayib ci wàllu protection rapprochée. Léegi bu mu dellusee ci réew mi, mu gis ne réewam bi mu dëkk ñu ngi am ay jafe-jafe ci wàllu woowu, te moom muy tàggat ay jàmbur ci yeneen i réew. Léegi nag ci la ne moom pour lan muy du defal loolu réewam, tàggat ay doomi réewam ba nga xam ne dañuy mën métier mi, ba nga xam ne fu ñu taxaw lu ñu wax ci wàllu sécurité wala lu ñu def, kenn du ci dindi dara wala kenn du ca teggi dara.
Ki nga xam ne nag moo di Yaa Astou Sarr nag, nekk adjointe au maire nag ak itamit nag charge nag formation professionnelle ci diwaan bu Kaolack, àdduna nag ci solo bi nga xamante ne bii daal formation professionnelle am na ko, ak itamit nag formateur yooyu lee nga xamante ne suñ leen tàggatee mën naa gën a suqali wàllum formation professionnelle boobulee ci wàllum kaaraange. Kàddoom ci micro Alfayda.
Waaw, dama fi ñëw teew tey en tant que adjointe au maire en charge de la formation professionnelle. Ah, bi ñu ñëwee nag, vraiment dañu kontaan, am mberteel, parce que tey ñi ñu gis ñu def formation bi ay adjudant de gendarmerie lañ, ay adjudant chef. Tey kii nga xam ne mooy président bi, il est connu au niveau international. Je pense que tey bu ñuy wax garde rapproché, ñoom ñii ñoo tax, parce que bu ñuy tëbbi seen cursus ne accompagner lañ président Abdoulaye Wade, le président Abdou Diouf, le président Macky Sall, dañuy wax ne ñi ñu amal tey c'est de grosses factures. Te loolu tey kontaante la ci biir commune de Kaolack. Donc ñu ñëw war leen accompagner, gën a nag poursuivre partenariat bi, de sorte que mu nekk une formation beaucoup plus large. Képp jeune bi nga xam ne bëgg nga yëngu, parce que il faut le dire, métier boo xam ne léegi dafa nekk en vogue, xale yu bari dañu bëgg a dugg ci métier boobu, mais aussi am na importance nit bala ngay dugg ci métier nga am compétence yoo xam ne moo la fay jëlee. Te ñoom ñi tey waa ASFOPP, compétence yooyu lañ ñu indil. Waaw, liñ mën leen jàppale d'abord mooy ñu permettre leen d'abord ñu dugg ci biir commune bi en profondeur, aussi permettre leen ñoom xam-xam bi nga xam ne indi nañ ko te vraiment mooy loo xam ne daf fi manqué, ñu jël ko mettre ko à la disposition des jeunes de cette commune là. Maintenant ñun aussi en tant que commune dañ leen di accompagner, parce que kii di formation dit que dinañ am yu ñu soxla, parce que dana am accompagnement financier, dina am yeneen accompagnement yoo xam ne tey partenariat bi lu mu ci laaj rek te mu nekk à notre disposition, ñu dinañ ko def seen disposition. Dañu xam ne léegi pour sécurité ak yooyu du nit xale dafa war a am doole, dafa war a toll nu ko neex rek mu ne déjà damay nekk garde rapproché. Ñoom jàngal nañu tey ak adjudant yi fi gis, vraiment muy nekk de renommée, parce que ku nekk xam na ne bu gendarmerie duggee ci mbir ñi nga xam ne ñor kaaraange réew mi nga xam ne reconnaître nañ leen, ñëw jël xale yooyu di leen tàggat, bokk la ki nga xam ne dafa toog ba mu yàgg rek dem jënd mbubu militaire am sol ko, wala ñëw lu tëni mbubu la sol ko pour def sécurité. Parce que léegi da ngay dem ci manifestation, mais xale yi war a def sécurité bi, yow ñoo lay gaañ, ñoo lay maltraité en fait, alors que ñoom ñoo war a assurer sa sécurité. Tey boo gisee lu la jaaxal ci ñoom nga waroon dem, mais boo jógee dem ci ñoom niñ lay kii rek ngay xam ne am na formation bu des ci ñoom.
Ñu dem nag ci wàllum jàng ak jàngale, correction yi nag ci wàllum examen ak concours yi nag, anam ba nga xamante ne moom la ñuy corriger nag épreuve yi nag mu doon mbir moo xam ne bu am solo la ngir tamit nag xam-xam da ca daal di dellusiwaat. Ñu teewlu ci nag Mayib Ba mi nga xamante ne bii moom moo yor nag wàllum examen ak concours IEF bu Nioro, ci micro Alioune Badara Diop.
Sur toute l'étendue de la région de Kaolack, correction bi démarré na. Étape correction balaa ñu ci yegg si processus la. Donc administration des épreuves depuis les centres, bi ñu paree ñu dajale épreuve yëpp indi ko au niveau de l'IEF, ñu dajale ñun toutes les enveloppes, toutes les copies des élèves, mettre ko sous enveloppe, yóbbu au niveau de l'académie. Donc bi ñu demee au niveau de l'académie, ce qu'on appelle la commission de spéciale, commission de foliotage et d'anonymat. Donc ñooñu ñooy njëkk a def préparer la correction. Ñoom bi ñu leen dajalee, ñu def seen liggéey, dagg en-tête yi, def seen anonymat. Après ñu def dispatching. Suñ defee dispatching, ñu wax IEF bu nekk tant de copies moom ngay yóbbu, moom ngay corriger. Loolu ça c'est l'IA qui fait la répartition. Donc sa répartition a été faite ba samedi bi passé lañ dem def levée des copies pour véritablement mën ko indi à notre niveau aussi. Bi ñëwee Nioro, ñun ñu def benn travail boo nga xam ne mooy un travail de dispatching, répartir les enseignants en salle, prévoir des correcteurs dans chaque salle, préparer aussi dans chaque salle nombre de paquets yi fay war a dem. En principe nombre bi ñu convoqué dañ ko def sur la base du nombre standard, parce que dafa am benn nombre standard boo xam ne au minimum correcteur war na ko corriger, mooy 80 copies. Donc ici à Kër Madiabel par exemple, dañ fi indi découverte du monde ak éducation au développement durable. Soo demee Nioro, y a un centre boo xam ne par exemple moom tamit foofu la ñuy corriger mathématique ak éducation artistique. Nga dem ci beneen centre ba, foofu la ñuy corriger langue et communication ak épreuve optionnelle arabe.
Globalement, ñaata copie la ñuy corriger?
Mais à peu près environ, xam naa ne ça doit tourner aux environs de 5200 copies, quelque chose comme ça, yoo xam ne répartir nañ ko dans le département de Nioro, parce que ñëpp duñu yemle, parce que chaque département on te donne les copies à hauteur du nombre de candidats bi nga présenté. Li tax ñu def loolu, xëy na d'une IEF à une autre, ni nombre de candidats yi amee importance, xëy na dafay jouer sur l'effectif des enseignants.
Xabaar yi.
Réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi nag des ci dooroon nag foofu ci réew bu Rwanda, wax ci nag xibaar bi nga xamante ne mën na jàpp ne sax du ab mbetteel jëm ci li nga xamante ni moo di élection présidentielle yi nga xamante ni jot nañ ko fa amal nag. Kii di Paul Kagame moo jël raw gàddu bi, 100 boo jël nag 90 yi ak 9 toftal 15 moom la ñu votel. Li ni mel nag mën na jàpp ne sax nag doon nag xabaar boo xamante nag askan bi ci ëpp moom lañ doon xaarandi, ndaxte nag liggéey bu am solo bi nga xamante nag door na ko foofu ci réew bu Rwanda, ñu jàpp ne nag ab continuité long la war a doon ginnaaw bi nga xamante jóge na ci élection yi ni mel. Ci résultat officiel yi nga xam ne jot nañ ko publier nag, ki nga xam moo di Paul Kagame mënees na jàpp ne waxtu bi ñu toll mu ngi si ñeenteelu mandat am.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Burkina Faso na wax ci benn taskat xibaar boo xamante ni nag ak kenn koo xamante ne bokk na ci l'armée ba, am nag ab ndomba tànk bu takko takk, doon lieutenant colonel Yves Dedji Bamouni, ak kii di taskat xibaar bi li nekk ca kuréel taskat xibaar bii di Omega, ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku ne dañ leen jot a enlevé. Mu doon xibaar boo xamante nag fës na lool foofu ci réew Burkina Faso, ndax waxtu bi ñu toll nag tiitaange am na lool foofu ci réew ma, ginnaaw bi nga xamante nag ñu ngi nemmeeku ni wàllum terrorisme moom mu ngi fay bëgg am doole lool, donte sax nag kaaraange gi nekk foofu ci réew Burkina Faso nag ñu ngi def seen kéemtulaay kattan ngir kat jéem a xool nan la ñu mën a def ba nag dakkal li nga xam moom wàllum terrorisme bi foofu ca réew bu Burkina Faso. Wante waxtu bi ñu toll nag taskati xibaar boobu lii ak kii di lieutenant colonel bi lii ba tey tegaguñ leen gët.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Mali nag, wax ci nga xam moo jege lool kii di imam Dicko, doon coordonnateur général bu association des sympathisants bu imam bi di woy ci turu Youssouf Diawara. Moom mel ne dañ ko jotoon téye nag ci 12 fan ci weeru juillet bi ñu génn, ginnaaw bi nga xam ne ñu ko doon toppee nag wàllum samp loo xamante ni nag dañ ko fa doon tere, mu ñeel li nga xam wàllum manifestation foofu ci réew bu Mali. Ginnaaw bi nga xam ne jot nañ nemmeeku tamit nag da doon xeex ak li nga xam wàllum gouvernement bi nekk foofu ci réew bu Mali. Ñu jàpp ne nag loolee bokkul ci li nga xam moo di charte yi nga xam teg nañ ko foofu ci réew bu Mali. Ba jamono toll nag caabi mu ngi ko féete ginnaaw. Ñu jàpp ne nag moom mi leen dafa bokk ci nga xam day xeexal kii di imam Dicko, moom mi nga xamante nag door na xeexam bi li foofu ci réew bu Mali ci 2020 ba jamono juñ toll.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew nag foofu ci réew bu Côte d'Ivoire, wax ci nag mbir mu yéeme boo xamante jot na fa am, ginnaaw nag xibaar yi nga xamante jot nañ ko fësal ñe li nga xam moo di ñenn ci ay présumé jihadistes yoo xam ne dañoo jotoon a arrêté foofu ca bët gànnaar bu réew bu Côte d'Ivoire. Waxtu bi ñu toll nag, ginnaaw xibaar yi nga xamante ne am nañ ko, jot nañ leen transféré foofu ci réew Burkina Faso. Ñu jàpp ne nag xibaar yi ni mel nag doonu loo xamante ne koy taaj ci penc mi, ndaxte boo xoolee nag jihadistes yi ni mel nag dañ leen téye woon foofu ca frontière ba nekk ci diggante réew bu Burkina Faso ak réew bu Côte d'Ivoire.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la baax a baax, soxna Mariama. Fi leen ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi boroom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm jokko njël a baax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaane leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak football. Njiitu fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor, ci coow li nga xam te ni jub na ci dina defaat candidature am waaw wala déet, am na lu mu ci jot wax ci li nga xam te ni li ni mel ak ci football bi ak li nga xam te ni liggéey bu ñu jot a def ci wàllum football. Li lépp nag ay kàddoom, Alioune Badara Diop moo ko tekki.
Waaw, c'est que xam nga am na loo xamante ni mënoo ci àddu, ndaxte boo xoolee liggéey bi nga xamante ni door nañ ko ci bi nga xamante ni yor na li nga xam moo di fédération bi, ñëpp xam nañ ci dara, ñu ngi gis liggéey bi nga xam ne def nañ ko ak fànn yëpp nag. Wante nag dafa doon loo xamante ni affaire yi moom volonté la quoi. Soo amee volonté moom, yaakaar naa ne dara du la gàllankoor, te ñu ñëpp xam nañ nag am na loo xam ne bu jotee am ci wàllum fédération bi rek, bu moytul dina déstabiliser bu baax a baax ci li nga xam moo di doxalin bi. Te fii ne ñu ñëpp am nañ compétence, te wante tamit kenn mënut a jiite li nga xam moo di fédération bi giir dund. Waaw, mën nañ wax affaire bi moom question de choix la rek, wante nag am na yenn yoo xamante ni mooy vraiment mënuma cee tontu. Nañ bàyyi daal ba weeru mars 2024 ñu xool. Boobaa nag naa joxe li nga xam moo di bilan bi nga xam ne def naa ko ci atum 2023 bi lu jëm ci sama wàllum ndax damay présenté waat waaw wala déet. Kooku moom dañ ci xam dara incha allah, ndaxte nag.
Mu nekkoon maître Augustin Senghor. Jëriñ gi dénk wàllum agriculture, souveraineté alimentaire ak élevage, Mababa Diagne, xam ngeen ni teewoon na ci journée grand prix chef de l'État ci dawlum fas. Moom nag ci boobule xew-xew wax na ni nag des nañu amal développement infrastructure yi ni mel, ndax lu ëpp Sénégal 300 chevaux yoo xamante ne ay professionnels ñu ngi fiy daw. Jot na tey ñu xoolaat mbir mi ni mel. Ministre Mababa Diagne la ñuy déglu.
Maa ngi rafetlu lool. C'est vrai que y a plus de 300 chevaux professionnels au Sénégal. Njortu naa ne il est temps ñu am infrastructure yoo xam ne nii fi la ñu mën a dawee Grand Prix, te loolu di ngeen gis ne Dinañ ci taxaw. Alimentation chevaux yi diis na ci organisateurs yi, santé yi war nañ ci taxaw. Mais loolu yëpp, man ak président bi ñoo ngi organiser benn journée de réflexion, te di ngeen gis ne son excellence le président de la République ak gouvernement bu bees bi, seen loxo dinañ ko ci course yi ba ngeen xam ne gis ngeen ko. Visité naa tout dernièrement arabe yi bor Kébémer. Professionnalisme ba ma fa gis daf maa yokk ak encouragé, te maa ngi félicité xale yi. Quand je vois amour biñ ci am, njortu naa ne course bi fas yi am na avenir bu rëy au Sénégal.
Mercato la ñuy waxtaanee ak Idriss Sabali. Moom nag day dem fi nga xamante ni moom mooy Racing Club bu Strasbourg, ginnaaw bi mu defee 2 at ca Nancy Lorraine. Milieu de terrain sénégalais bi am 16 at nag, fu mu toll nii am na beneen jéego bu mu def ci carrière am ci wàllum football. Academy United moom wax na signature bu njëkk bu gone gi di Souleymane Diallo, milieu de terrain bu am 18 at, day dem fi nga xamante ni moom mooy ca Troyes, di club boo xamante ni ma nga ca national ca réewum France. Ca bitim réew, dëggal nañu ko, Gareth Southgate bi nga xamante ni moo nekkoon entraîneur bu Angleterre ci Euro bi ñu weesu, moom nag jóge na ci banc wu équipe nationale bu Angleterre. Démb la ñu ko présenté ca fi nga xamante ni moom mooy stade Bernabéu. Kii di Kylian Mbappé mu sol maillot numéro 9, stade bu fees dell. Ñu ni gëj nañ ko gis ca signature contrat bu Cristiano Ronaldo. Magog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, li ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Codou Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Alioune Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.